Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne, ni ñu koy faral di defee saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni rek seen jotaay kàggu mag ñi ba léegi rek di wéy fii nga xamante ni ci bërëb bu sell bi, diwaan bu sell bi le di Njaareem, di Jurbel, fekk si waat fii doomu Njaareem gi le, El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé itam, ni ñu koy faral di waxee saa su ne itam. Di leen fàtt rek ni jotaay kàggu mag ñi fas yéene ko ànd ak moom, ndax saa su ne bu ko askan bi yittewoo rek mu daal ñuy yombal lenn ci temps, ndax temps dafa cher. Waaye tamit ñu def lu dul sant ko bu baax a baax. Balaa ñuy sori rek mbokk yi, di leen fàttali itam siège ba nga xamante ni saa su ne Ndakaaru itam ñu miin ko fa lool, xam ko fa lool, ñu diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. El Hadji Mara Cissé, El Hadji Modou Cissé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bi haqqi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli. Subhanaka la hilma lana illa ma allamtana. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mahamadul Amin, nu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di nuyu it sëñ Omar mi si caméra bi, di nuyu équipe bu Jàmm ji Info yëpp, macha Allah. Di ñaan Yàlla may nu tàmbaleeg bismillahi rahmaani rahim, àggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ka xaadatihi rek dañuy ñaan fépp fu kadd àgg, nu jàng fatiha ak xul wallahu ahad. Gannaaw ba nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu def ko xaddiya si bépp néewu jullit boo xam ne ma nga bar sàq, Yàlla di yeesal seen yërmande, di yeesal seen njëggal, di si fàttali ko sunuy waajur ak bépp waajur boo xam ne jiitu na, Yàlla gën leen a yërëm, Yàlla gën leen a jéggal. Alhamdulilah, di nuyu suñu kilifay diine, di ñaan Yàlla nu yàgg fi lool lool te mu ànd ak wér, macha Allah. Di nuyu suñu kilifay aada, di leen ñaanal Yàlla katt na leen ba fanu yéenee yóbbu réew mi si ay xéewal, Yàlla katt na leen ba mën ko fay àggale. Ku si nekk rek mission ba nga nekk, macha Allah, Yàlla katt na la, dàqal la seytaane, defal la sutura ba ngay am toujours résultat wu alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye tawat yi si barkallahu safi, Yàlla na tawat yëpp saafarawu, tawatu physique ak tawatu jamono te muy ñàkk, ndax dañuy xaw tuut rek ñàkk yóbbu nit si kéefar, kaadal faqir an yakunu kufra. Si misaal, macha Allah, mën nga jillanteeg nit muy génn dara, benn 5000 wadd, nga far ko, xam ne kee moo ko moom, waaye loo ñàkk bàyyi kër ga ak loo xalaatoo suba it, loo jox njaboot gi, amaana mën na lay yóbbu bu fa lii ma nekkul lool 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 ba nga bàyyi mu jàll. Mooy tax sutura luy jar di ñaan la sattaaru. Sunu kilifa ga, yan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas nu si barkeem. Daana koy wax lu bëree bëri, muy Mawlaaya Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabaax, muy sutura. Nu ngi ñaan Yàlla def si kër yi sutura, def ko si njaboot gi, def ko si réew mi, def ko si àddina bi yëpp, macha Allah. Wooy ñi nga xam ne dañoo tukki it, macha Allah, Yàlla sàmm leen kër, sàmm leen àll. Ñi caabi féete gannaaw te nu yeyoo kayit, Yàlla bette leen ak ixlaas, macha Allah. Ku si nekk rek domaine ba nga nekk te muy lu ngoroog diine gërëm, Yàlla kàttanal la, Yàlla defal la sa barke, macha Allah. Comme ni ñu koy wax rek, compte barke, yal na ko Yàlla defal ñëpp, macha Allah. Compte barke nag day ànd ak sutura, te mooy loo xam ne lu neseer rek wala loo mébét, macha Allah, su doon 10 la, ba amul 10 yëpp it, da nga am juróom-ñaar ya wala juróom-ñett yi, ndax 100% moom defe naa ne Yàlla mayu ko kenn, ndax macha Allah, mën na ne moom sax xamu ko, kon mbindeef mën na ne du ko mën a am, ndax toujours ay xéewalam a ngi wàcc, waaye toujours it nu ngi jàmbat fa tabarakallah, toujours it nu ngi xéewalal nuy taxawee neneen, macha Allah. Kon nu ngi lay déglu, Mouhamadul Amin.
Si seen émission Wadduha, ni ko waxee rek.
Tabarkalla.
Émission yëpp doon nay neex, doon nay am solo. Waaye bii def nu see dàqal.
Macha Allah.
Ndax dang noo ëtt bi nga xam ne macha Allah fi la nu fekk baax. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax ba nu demee bay addu émission Wadduha.
Tabarkalla.
Àddina bi yëpp man si jot, macha Allah.
Tabarkalla. Mbokk yi, muy kàddu gu am solo. Ak yooyu sell yu tedd yi lee, tabarkalla. El Hadji Mara Cissé, mbokk yi, ni ma leen ko waxee saa su ne, wax waxaat itam du bëri wax. Bu ñu waxee Wadduha, nee na leen à travers l'international, à travers dans le monde entier. Bu ñu ko waxee xel yëpp, suñu borom itam jagleel ko li ni mel. Kon du ñu def lu dul sant ko, rawatina ci suuf su tedd bi, bërëb bu sell sell bi nga xam ni moom rek la am, muy Njaareem. El Hadji Mara, fi may jëm tuuti rek di waxtaan ak yow muy wàllu samp doomu aadama. Te lu ci bëree bëri am na liggéey yi nga xam ni kenn Dakar en face lycée Mame Limamou Laye da nga ko fay am ak ñi nga xam ne moo di askan wi. Waaye am na liggéey yoo xamante ni mënul ñàkk ci lu bare bare, saa su ne da nga koy delloosiwaat ci cosaan. Samp doomu aadama moo xam muy wàllum xëccoo tam ci lu bëri xëccoo, bu ñu ko waxee ku ci nekk xëy na doo toog loxob neen. Te ku ci nekk am nga loo bëgg bëgg koo sàkku. Wàllu samp doomu aadama bu dëgër wala muy yóotu li nga xam ne jafe na ko, wàllu xëccoo.
Wallaay, alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, comme na nuy aadawoo di koy wax rek si ne lépp Yàlla la. Waaye suñu borom dafa maye. Ni ko benn mbër di waxee rek ne xaalisu làmb moo ma ngénte. Ma ni macha Allah, Yàlla dafa def ma soso si koo xam ne kilifa la woon, macha Allah, muy Alxaaji Alla Cissé. Defe naa boo duggee Njaareem ne kër Alxaaji Alla Cissé, doo réer. Waxuma la Njaareem, waxuma la Ndakaaru, waaye fu bëri si Afrique, macha Allah. Daana fay dem, Yàlla joxoon ko cër. Mu naanu woon tamit si naanu waayu Alxaaji Mbàkke Tànjang. Defe naa ñu bëri dégg nañ turam. Bu waay jur si Alxaaji Modou Tànjang. Alxaaji Modou boobu man moo nekk sama turandoo, moom lan ma dippee. Yàlla dafa def fii si kër gi bi ñuy tuut tànk, ku si ne si jamono yooyu, ñi nga xam ne kilifa la woon, ku si nekk macha Allah dañ la fi daan gis ngay ñëw guddi. Boo ñëwee nga ànd ak moom dem sa àll ba, boo ñëwee lu mu lay wax, lu ne sa xel rek, lu nekk sa xel rek, macha Allah, ñemee ko, bul xalaatati dara. Loolu nag Yàlla dafa dogal nu mu am lum nu si bàyyee. Wala mu bàyyee nu ko. Mooy tax macha Allah dinañ di faral ñaare fii am ñu nu fii fekk. Defe naa dinaa di programme yi bët bu set. Bu fekkee ñu fi dëkkul la kenn, ndax day am lu ñuy def ak moom si kër gi. Su guddi jotee noo am lu nu def àll ba. Macha Allah, lépp yi doon càngaay yoo xam ne day lay faxasal lépp loo xam ne gàllankoor la. Dana la aar 7 at te day taal say mbir. Loolu moom macha Allah ñu bëree bëree bëri nu ngi koy dabu si fii. Ñaare dinay am ñuy jógee bitim réew. Suñu ñëwee macha Allah, du ma ne moom rek laa leen yebee, waaye lu ëpp solo fii laa leen di indi rek, toppatoo leen macha Allah. Te xéewal rek, xéewal rek, macha Allah, Mahamadul Amin.
Macha Allah.
Loolu moom macha Allah nu ngi si dimbalante ñi nu Yàlla booleel. Ndax macha Allah ñun dañoo am famille bu yóbboo ma ne. Ndax bëri na si ñoo xam ne suñu ànd ak ñoom ay ati ati at at la, macha Allah. Su ma ne la 2003 ba léegi si am na si ñoo xam ne wëllërante na ak ñoom. Te ba léegi si macha Allah muy ñoom seen njaboot ak képp ku leen Yàlla booleel, bokk naa si ñi nga xam ne lépp lu ñuy def, dana nu si boole, macha Allah, lépp luy seen ittee dana nu koy dénk. Loolu it moom la nu sunu kilifa doon dénk si na day fonk say nit. Day yëg say nit. Nit bu bàyyee ñëpp ñëw si yow, lépp loo xam ne bii dana koy jariñ la, da nga si dogu sa kéem kàttan. Su ko defee yaakaar jooju nga boo ko delloo Yàlla, pas-pas ba dëgër, lépp loo ko jox rek macha Allah si kàttanu Yàlla dana koy gis. Si yoon boobu la ñu nekk di gën di jox sunu bopp borom bi jalla jalaalu wa kamal.
Tabarkalla.
Nu si sant Yàlla bu baax a baax it, Mahamadul Amin, ndax ndigal la 2003 la nu ko amoon pour dem Dakar. Fam ban demee fanu Yàlla wàcce woon muy lycée Seydina Limamou Laye.
Wallaay ndeysaan.
Ba léegi sensé wuñu adresse, macha Allah. Depuis 2003 ba léegi dinaa di wax ne lu ne fekk nañu fa, macha Allah. Soo nee si barab ba ay trondoo fekk la fa, nga nekk si barab ba nit fekk la fa may la billet Makka.
Wallaay ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, macha Allah. Maye 10 Maye 17 soxna ñoo xam ne dañ la dénk seen bopp, sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Ñu war a am sëriñ nga maye leen. Loolu alhamdulilah, lépp dañ si sant Yàlla. Waaye dañ si sant waajur yi. Di ñaan Yàlla bees seen yërmande.
Amiin yaa rabbal.
Ndax fii moom wax fi dara wala wone fi dara amaana mën nay am boo ko fi defee du ne du ñu bëri duñ ko fay daal, ndax danay xam ne tolloo sa baay fenn.
Dëgg la ndeysaan.
Mais boo demee foo xam ne ba ngay dem, macha Allah, benn saak nga yoroon. Dem fa toog nekk si ndigal di góorgóorlu, di jub di jubal. Ba yii ma wax yépp di la fay fekk.
Wallaay wallaay.
Ngay maye ay soxna. Ñoo xam ne am na ni way jur, am na ni sëriñ, waaye dañ la dénk seen bopp. Macha Allah, nit am njaboot tamit bàyyi ñëpp xelam daj ñe da la koy tuddee.
Wallaay wallaay.
Ndax turandooy mbokk moom yàgg na nu koy gis. Waaye nag ki nga xam ne cofeelu jamono ak rek moo leen boole, loolu su fekkoon ne dañu fa demee neneen wala li nu nu dénkoon wala li nu yeboon, dan faa demee toogee neneen wala di jëfee neneen.
Dëgg la.
Dinañ di wax ne macha Allah dinay demee neneen, macha Allah.
Tabarkal.
Ndax 2003 ak léegi du ay semaine, du ay weer, defe naa ay at la. Nuy ñaan yoon boobu it Yàlla gën nuy kàttanal ba duñu koy wàcc.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba duñu koy wàcc, macha Allah.
Tabarkal.
Ndax dinaa di wax ne rus naa man di wax yenn yi. Rus naa ko ndax fay laa alhamdu wa sukru. Du ma ne dinaay jokkoo ñëpp, waaye dinaay jokkoo ñu bëri. Waaye fi nu nuy li nu nuy wax, wax dëgg Yàlla day dal xel, day sedd sunu xol tamit, macha Allah.
Am na solo. Tabarkalla. Muy lu am solo mbokk yi, dégg ngeen ci bunt boobu nga xamante ni tam muy lu am solo di mu ko waxee tam saa su ne. Moo tax ni ñu koy waxee barke lu am solo la, te it mu ubbee ci bunt boobu. El Hadj Mara, ñu ñëw ci wàllu tukki, ndax tukki tam nekk na loo xam ni foofu ñu dellu si waat ci, ndax ñu bëri xëy na ba ñuy dem ñu ci bëri waajaluñu woon seen bopp, mbir mi yomboon na seen loxo. Ñu dem ba àgg, commencé jafe-jafe yi tàmbalee jug. Daanaka liggéeyatuñ sax amaana. Wa ilaa sax ñoo ngi fa war a bëgg ñëw itam mënuñu am këyit. Bëggoon xam ci melo doomu aadama bi, ndax ñëpp rek ñoo war a tukki? Am na ñoo xamante ne xëy na amaana seen wërsëg a ngi fi, mais xamuñu woon seen mbir.
Alhamdulilah Mouhamadul Amin, yenn saa yi da ngay toog nii danaa la sëñ bi tukki rek laa bëgg.
Waaw.
Dama ko si tegal ne ko bu ànd ak xéewal.
Bu ànd ak xéewal.
Ma ne ko gis nga tukki rek bu ne la woon xelaatal réew mu la soob si àddina bi. Lépp pare na pour nga dem fa. Waaye soo demee nag yaa ngi noonu rek.
Tabarka.
Ak ne la kaay ma yóbbu la Guinée Bissau, xeebu ma Guinée Bissau de.
Dëgg la.
Mais soo demee da ngay gañe weer bu nekk nangam. Ah, bu dee nit ko xelu, defe naa danaan kon naa dem fii nga xam ne bi macha Allah weer wu nekk am naa yaakaar ne dina am nangam.
Wallaay.
Waxin la rek si ne nit looy ñaan rek ñaanaale sama ànd ak xéewal. Da ngay gis koo xam ne macha Allah xelam du ne si di yaxanantu, mooy di am dara jàpp si dara ba mu doon dara mu ne lii kat mën na yokk. Day jàpp ne rek na mën na couper lépp tukki, bu tukkee moom macha Allah lépp dana dox. Yàlla nay demee noonu nag. Waaye yenn saa yi dana si am ñoo xam ne seeni xéewal faaw war nu génn ngir jot si. Dana si am ñoo xam ne bii macha Allah lépp lu nu door bu nu ko gëmee rek mooy gën a danay gën di nekk seen xéewal ngir nu ràndatu, ngir nu sori. Yooyu yëpp mbiru tabian la ak mbiru biddew macha Allah. Waaye ku si Yàlla dogal sa xel nekk sa, sa xel nekk sa, nu ngi lay ñaanalit, nu ngi ñaan Yàlla it sa wërsëg nekk fa.
Amiin.
Ba nga xam ne ndax ni nu koy waxee ne tukki bokk na si nattu yi, ndax ku sañoon boo fa nga dëkk fa la say xéewal di nekk.
Wallaahi wallaahi.
Nga xam ne macha Allah da ngay xëy wàcc nekk ndoog sa njaboot. Waaye yenn saa yi da ngay toog ak nit wala nga jokkoo ak nit, da lay wir ne kii boo amee sutura it am na lu ko manqué. Am na lu ko manqué mooy namu na njabootam. Xam nga ay weer ay at nga toog ko gisuloo sa njaboot. Loolu macha Allah mën na ne nattu la. Ndax nooy lan moo la tënk? Nga ne da ngay ut sutura. Da ngay ut sutura soo xam ne sutura ay àddina la. Ni ko benn waxkat doon waxee nag ne di ut dund bay xañ ñay lekk dund ba jaratu ko. Si misaal mooy 10 at, 10 at ak nangam ngay sabablu di xaar dara ngir mën a dellu say njaboot. Xaw nay diis lool lool macha Allah. Kon la leen di téye foofu tamit problème mu kayit. Nu ngi ñaan ñëpp Yàlla jàppandala leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Ba ku si nekk macha Allah muy man di jàppandi si yow ba dem ak di dikk di nemmiku sa njaboot mën a jàppandi. Waaye nan ma la ko waxee rek bokk na si nattu yi te mooy Ñàkk dëkk ak sa njaboot, seen yaakaar yépp it di nekk si yow. Loolu xéewal rek, xéewal rek mooy tax xel di dal, macha Allah. Kon yal na Yàlla gën leen a tasaare ay xéewal.
Tabarkalla.
Xam naa waxaale leen si suratul Waqiha, mais ko bind gi ñetti yoon. Bu njëkk ba miim ba yëpp da nga say dugal 174. Ñaareelu miim bi 175, ñetteel bi 5995. Soo paree ñett yooyu yëpp nag, da nga koy def ndox, da nga koy def saafara, nga sangu si 7 fan. Bu yombee nu saraxel la 175 goro, 175 tàndarma, 175 yoo xam ne ay 25 lay doon. Xaalis ba yëpp yëpp ay juróom-juróom lay doon. Su dee yomb na la te jàng suratul Waqiha yomb la, durant 7 jours yi nga koy sangoo, bët bu setee nga jàng suratul Waqiha 25 fois. Loolu yoon la boo xam ne si kattanu Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi may déglu fii nu tollu te nekk si xat-xat, dogu si te nga yaakaar si ndimbalu Yàlla, si kattanu Borom bi, incha Allah, Yàlla dina la si defal fatu, incha Allah. Muy yoon boo xam ne yoon bu wér a wér a wér wér la si ku nekk si ay xat-xat di si sàkku ndimbal. Bëri na ay nawaafil yoo xam ne bi daana koy wax si koo xam ne bi dafa bëgg, dafa am fu ma toll te mu si ut ndimbal si Yàlla. Salaatul xamdiya, muy julli goo nga xam ne boo paree lépp da ngay julli si suratul Ixlaas, li mu alhamdulilahi rabbil alamin mi 582, te mooy juróomi turu Yàlla yi nga xam ne mu ngi si xul huwallahu ahad. Moom ngay julli ba su nekk si limam, comme xul huwa, huwa 11 la, Allah 66, ahad 13, Allah beneen bi 66, al samadu 135. Boobu nag bu si nekk da ngay def 10 rakk, ñaari sëlma lu njëkk yi huwa lay tollool doon 11, beneen ñaar bi Allah lay tollool doon 66. Kon gannaaw fatiha 11 xul wallahu ahad, nga sëlmal. Yeneen ñaari rakka yi gannaaw fatiha 66 xul wallahu ahad, nga sëlmal. Ñetteel bi gannaaw fatiha xul wallahu ahad 13, nga sëlmal. Ñeenteel bi gannaaw fatiha xul wallahu ahad 66, mooy ñaareelu Allah bi, nga sëlmal. Juróomeelu sëlmal bi gannaaw fatiha xul wallahu ahad 135. Soo paree naafila bi yëpp am nga 582 si xul wallahu ahad, di tolloog alhamdulilahi rabbil alamin. Su ko defee da ngay sikkar alhamdulilahi rabbil alamin 582. Soo paree nga def istighfar 4074. 4074 mooy juróom-ñaari alhamdulilahi rabbil alamin, mooy juróom-ñaari 582. Lii nii nag, macha Allah, lii képp koo dégg rek war a xam ne loo si na allahuma suñu Borom dina ne la labbayka.
Wallaay ndeysaan.
Nu ngi koy xadd Yàlla àddina bi yëpp, macha Allah, képp ku nekk si xat-xat, kuy toppatoo loo xam ne bëgg nga saa am résultat wu alhamdulilahi rabbil alamin. Suratu Ixlaas, macha Allah, day saar bu barkeel. Nga naafile ko si limu alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilah, boo paree alhamdulilahi rabbil alamin rek ngay am, macha Allah.
Tabarkalla.
Loolu nu ngi koy xaddi Yàlla àddina bi yëpp, Mouhamadou Lamine Muntaxa.
Jërëjëf.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.